Jooju noo ko jàngatee ak ban dégg-dégg nga ci am, Jimbori?
Waaw, xam nga tey Abdou Khoudia, buñ nee Mara Niass dafa dof.
Bay dóore.
Dem bay dóore, xam nga ay mbokkam ñoo ma ko wax. Léegi ñun ndax dañoo war a dégg xaar bañ a gëm wax jooju, wala ki dañoo war a déglu ki wax wax ji, wala dañoo war a déglu Mara? Kan lañ ci war a déglu ci ñaar ñooñu?
Dañu war a déglu pour am ci lu leer.
Mais ki wax wax ji, ndax war nañ ko déglu?
Adama ak ndaw si.
Déedéet, Adama li mu daan def la def. Est-ce que xam nga loolu?
Mooy lan?
Saa bu jàllalee information ci mbokk jàmbur, day tas mbokk ga. Parce que dafa ne kenn ci mbokk gi moo ma ko wax.
Waaw.
Léegi bu ñu de mbokk gi ci seen biir, kenn ku si nekk bu doon li mu wax dëgg la, kenn ku nekk da ngay science kan moo war a wax wax ji. Mais nag sénégalais yi, il faut ñu comprendre benn affaire, Abdou Khoudia.
Mooy lan?
Est-ce que xam nga communication noonu dafa am? Xam nga ko?
Communication noonu.
Boo waaw, wax boo dégg war ngaa xam kan moo ko wax. Dafa am communication boo xam ne noonu moo koy def. Am na communication boo xam ne mbokk moo koy def.
Waaw.
Am na communication boo xam ne baay moo koy def. Am na communication boo xam ni kii yaay moo koy def. Am na boo xam ne mag a koy def. Am na boo xam ne ak ku nekk ak sa communication, xam nga loolu. Mais communication noonu, xam nga mooy ban?
Mooy ban?
Mooy Mara Niass da doon liggéey ay nit mu wëlbatiku ci kawam. Bu doon noonu la, noonu la koy jàllalee.
Bàyyi ko mu dem.
Waaw. Mais ni Adama jàllalee communication bi moo baaxul. Tey xam nga ay fen, il faut nga utal ko ay argument.
Teg ko.
Waaw, mais Yàlla dafa dimbale Mara Niass ba nga xam ni dafa lëm xelu Adama. Même bu dee a dëgg la, Adama ni mu ko jàllalee baaxul. Déggoo lu mu wax, mu ne Mara Niass dañ maa wax ni dafa dof.
Waaw.
Ay mbokkam nag ñoo ma woo wax ma ko. Nee nañ sax day dóore. Ndax ma loolu bu amoon Adama jàllalee ko nii ko, est-ce que Adama war nay jàllale message
Message boobu, message bi yàq.
Non, tey bu ñu la joxoon, yow tey jàllalekatu xibaar nga. Bu ñu la joxoon message bi, noo koy jàllalee laa lay laaj.
Waaw.
Normalement da ngaa war a tax ni man kat dégg naa ni Mara Niass dafa tawat.
Dégg naa ne.
Tawat bi nag xaw na koo sonal trop. Képp kuy soppeem, demal nga seeti ko. Lii mooy jàllale boo xam ne pénc mi moom la soxla.
Waaw.
Mais moom dafa jàllale jàllale boo xam ne pénc soxlawu ko, képp kuy doomu aadama soxlawuloo ko. Xam nga lu tax? Jullit soxlawu ko, leneen ak leneen soxlawu ko, ku bëgg lu baax it soxlawu ko. Xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Diw nee nañ dafa dof. Léegi ma wala dara, li ngay net, li ngay wax noonu ci ay soppeem, nan la leen di def? Nan la leen di def?
Waaw.
Du dëgg? Te tey nit buy jàllale message, soppe ak ku dul soppeek yépp ñoo ci war a yem. Mais message bi dafa am ñu xam ni ñoom la ko Aadama jox spécial pour ñooñu. Mais joxu ko ay soppeem.
Ok.
Parce que képp kuy soppeem mbaa ngay mbokkam, tey boo gëjee dégganteeg moom, sa fit dem na.
Ndax da nga naan ba xam loolu amul.
Wa di nga gëstu ba xam am na. Mais am na ñoo xam ne nii actuellement nii, est-ce que xam nga gëstu bi ñuy gëstu Mara, ban façon gëstu la ak ñan ñoo koy wëri nii?
Ñan la?
Mooy ay noonam ba xam dëgg la, te buñ sañoon mu doon dëgg. Parce que génn na fii ne la am na ñu ma bëgg a rey.
Waaw.
Du dëgg?
Dëgg la.
Kon am na moom xamal na boppam ni am na ñoo xam ne bu ñu sañoon tey, bu ñu sañoon moom tey ñu faat ruwam.
Mu faat.
Mais no, communication noonu dafa am.
Waaw.
Communication soppe am. Loolu mooy affaire bi quoi. Te Adama aussi ni mu jàllalee message bi.
Baaxul.
Message bi baaxul parce que diw dafa dof. Xam nga ay mbokkam ma ko wax. Ndax noonu la ñuy jàllalee message?
D'accord, nañ teg.
Message kenn du ko jàllalee noonu de.
Après ñu xool.
Bi doon ñaanalate léegi dafa dof. Ah, man loolu la ma mbokk yi wax de. Ay mbokkam ñoo ma wax ma ko. Barki Alxuraanul karim yi, ay mbokki Mara Niass ñoo ma woo ne ma sa xarit Mara Niass léegi dafa dof, léegi sax day dóore ba dañ koy takk di ko yeew. Ah, yéen kan ngeen gëj a gis Mara Niass? Wérul de, wérul de. Ah, man dan ma koo wax nag, te ñi ma ko wax ñoo ko jege. Wérul de, Mara Niass ci boppam dafa dof léegi, day dóore ba dañ koy takk.
Waaw. Kañ ngeen ko gëj a gis? Waaw, lii daal lan ma wax, ma ne leen nag waaw. Waaw, ma ne leen nag bu defee daa war a dof parce que tamit waaw ay kii, waaw, ay kii ay, ma ne leen tamit ay kii moom, waaw, ay rawaan ak yooyu moom xajul ci nit. Lii daal lan ma wax ne ma Mara Niass dof na, yal na ko Yàlla saafara. Barki Alxuraanul karim yi, ay mbokki Mara Niass ñoo ma woo ne ma sa xarit Mara Niass léegi dafa dof, léegi sax day dóore ba dañ koy takk di ko yeew. Ah, yéen kan ngeen gëj a gis Mara Niass? Wérul de, wérul de. Ah, man dan ma koo wax nag, te ñi ma ko wax ñoo ko jege. Wérul de, Mara Niass ci boppam dafa dof léegi, day dóore ba dañ koy takk. Waaw, kañ ngeen ko gëj a gis? Waaw, lii daal lan ma wax, ma ne leen nag waaw. Waaw, ma ne leen nag bu defee daa war a dof parce que tamit waaw ay kii, waaw, ay kii ay, ma ne leen tamit ay kii moom, waaw, ay rawaan ak yooyu moom xajul ci nit. Lii daal lan ma wax ne ma Mara Niass dof na.
D'accord, jàllale na message am ba pare moom Adamo, mais dégg nga lu ñu ko teg, bu dofee dafa war a dof. Wax jooju noo ko jàngatee aussi, Jimbori?
Xam nga tey bu toogee mu ne la bu dofee dafa war a dof. Ci ban contexte la war a dofee?
Waaw, jaaxal.
Xanaa am loo bu dee dof la, Adama moo gën a jege dof. Parce que bi nga ko xamee ba léegi yow waxi dof lay wax. Ba pare ku gëj a génn ñu ne dof nga. Xam nga Mara actuellement nii, su ñoom gëj a génn bi dafa leen di jaaxal. Mara bu génnaatoon nii lan lay wax? Dem na ba nga xam ne xam nga Mara Niass actuellement nii mu noppi ba yeneen jamono moo gën.
Bàyyi ba ci kanam.
Ku dem ba nga xam ne léeg-léeg da ngay wax lu xam ni day xewaat, ñu jël ko dagg ko jëlaat ni waxoon nga ko.
Waxoon nga ko, waaw.
Ba pare ngay wax ba Sonko falu, nga àndaat ak nit fal ko député. Ba pare looy defaat lu dul dem toog?
Dëgg la, dëgg.
Defe naa boo amee beneen fulla ak fayda ba sàkku nga député si sa bopp pour bu ëllëgee nga dem ensemble yeggalee ji ko fa. Mais actuellement nii sàkkal nañ ko pour mu génn wax, parce que le fait que diw dafa dof, dina génnaat leeral ko, defe naa.
Dina génn leeral ko.
Waaw. Mais même bu amoon ni ñuy jàllalee message yi rafetul.
Franchement.
Ki ko wax tamit bi muy wax ba léegi musulaa wax lu doon dëgg. Mus na la ko wax?
Adamo déedéet.
Xanaa am la communication bi gën a bon, Adama moom la yor, soo ko noo seres ak Kaliphone Sall. Dañoo am benn façon communication boo xam ne baaxut. Du ñu seet buñ la koy wax ki ñuy wax, duñu seet ci moom mbokk, duñu seet si moom mag, duñu seet si moom rak, duñu seet si moom dëkkandoo, duñu seet si moom am di jàmm. Dafa am communication boo xam ne boo koy indi ci pénc dafa am noo koy waxee, mais doo tëb ne ko ràllit.
Waaw, ñëpp jot.
Ba pare dama lay wax benn affaire, Mara Niass su fekkee dof na, bu moom li muy wax bu fekkoon nekk na Mara Niass bu dof moom, est-ce que arrangé na ko moom? Da kaa arrangé xanaa.
Waaw.
Waxal.
Ni mu ko waxee ba ne bu
Léegi nag su bokkoon ci ay soppeem du ko jàllalee nii. Damay jàpp ni moom ak ki ka wax yépp ñoo nduroo xalaat.
Da nga bëgg a wax noonam la.
Déedéet, ma ne ki ka wax ak moom yépp ñoo nduroo xalaat. Bu dofee daa war a dof, loolu du waxi soppe quoi. Waxi dof la.
Dëgg la.
Bu dofee kay warta dof parce que dafa yor njaboot de, yor yaayam, yor papaam, yor ay mbokkam, ñooñu di ko gis di ko sagoo. Bu màggal jotee am ñuy dem di dal ci moom. Am taraangaam tamit yu muy yëkkati di ko jox ay nit, am liggéeyam boo xam ne soxla nañ ko fi. Xam nga léegi nga ne kooku bu defee dafa war a dof. Est-ce que yow moomu di wax gënoon a Mara Niass moo la ëpp importance ci askan bi fuuf, moo ko ëpp Adama? Waxal rek. Adama amaluñu benn njëriñ, dafa bañ ko, dafa koo bañ ba dafa daw làqatu ji Europe, nangootu fi jaar ndax wax yu demee nii. Tënku ci ay waxam nag def ko ay wax, vraiment day wane ak ñàkk fayda daal ak waye bi. Parce que daanaka ay waxam du wax. Mara daal en tout cas munu leen a réer parce que ab boo ko gisul it tamit am na ku koy gis.
Dëgg la.
Du dëgg. Defe naa ni dafa daan ñëw nag di wax fépp, di wax ci internet bi, Am ñu xam ni seeni xarit lañ, mais mbokki Mara lu ma si jot a xam ci ñi ma xam.
Mooy.
Duñ dem si Adamo di wax wax yi.
Ak lu munti doom duñ dem ba ci Adamo di ko.
Du ko wax wax ji. Mbokk laa wax, mbokku deret.
Waaw.
Buy dem si Adama di ko wax wax ji, def gëwuma ko man.
Dëgg la de.
Ak li Mara di jariñ. Parce que tey mbokk yëpp, mbokk mu am Mara si sa biir mbokk soxla nga ko. Parce que defu fi lu ko nit di sibe. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla ama xam nga am na ñoo xam ne da nga leen di gis sax rusa présenté ni kii sama mbokk la.
Waaw.
Parce que loolu ci jikko nit ki lay doon. Mais deful jikko yooyu ba mbokk di ko bañ a présenté.
Waaw.
Kon defe naa ni lëjalul ay mbokkam ba moom bu benn feebar dal ko, ñooñu naan waaw góor lii ko dal baax na ndax mu toog. Am na ñoo xam ne seeni mbokk bu ñu sañoon yenn feebar dal ñenn ñi pour mu toog, pour saaga yi ñuy saaga mbokk yi mu arrêté.
Dëgg la.
Mais moom defe naa ni nekkul ci contexte boobu ba ñoom ñu war ko génn traité ko comme ni bu dofoon moo leen gënal quoi. Defe naa loolu waru cee mën a am. Du dëgg. Loolu laa wax. Mais Mara Niass moom wax dëgg Yàlla ni ma ko xamee. Ah kon bu doon def de buy say day yanu ay bagaasam ba pare.
Ah bon?
Oui.
Ndax lan?
Wa non, moom wax na ko, nee na moo daan faji dof.
Waaw.
Kon bu dofee daa war a dof. Kon kuy faj dof wax dëgg Yàlla dina fa bàyyi lu mu sangoo xanaa.
Waaw.
Du dëgg.
Dëgg la de.
Moom mii mooy dof bi du ko nëbb.
Adama moom mooy dof bi.
Waxi dof rek lay wax de. Lu mu xam wax. Kum seexal teraanga wor la. Ku mu seexal wax njëkk a génnee wax ji. Lu mu la xamal mu siiw. Du dëgg. La jël boppam wit. Xoola Adama li magam di def, magam day dem dajale ay bagage yu fajukaay ak yooyu. Ba 3 milliards ñëw séddale ko delluwaat. Xool Adama nag day ut lu mu xam. Ba pare liggéeyu Adamo lan la? Lu kenn sañ ta wax boo ko ko joxee mu wax ko nga fay ko. Loolu lay liggéey. Boo ko gisoon nga ne ko looy liggéey la, lim lay wax mooy lu kenn sañ ta wax nga jox ma ko man ma wax ko. Lu kenn sañ ta def ci internet bi tamit boo ma ko santee ma def. Loolu lay liggéey, loolu mooy liggéeyam.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Bu xoola pourtant ñoom dañoo nekk Europe di wax. Am na ñoo xam ne nii, am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla yaa ngi dégg.
Waaw.
Xoola seeni papa, am na ci koo xam ni papaam ci mbedd yi lay wër di saaga ay ndey.
Ci influenceurs yi.
Waaw, ci ñooñu nekk Europe di saaga. Waaw, te pourtant man de moom man gis naa ko de, mais du man maay njëkk a ñëw ci internet bi di ko teg. Ak li muy saaga nit ñi yëpp de laa la wax de.
Waaw.
Waaw, kon àddina defe naa ni du lu waay xamal nit rek wax ko ko.
Dëgg la.
Du dëgg. Defe naa ni nag dafa am lu rafet am lu ñaaw, mais li ñuy def noonu dafa ñaaw. Wax dëgg Yàlla dama lay wax rek. Am na ci ko xam ne nii papa am si mbedd yi lay nekk di saaga ay nit nday ak yooyu. Vidéo yi man am na ku ma ko yónnee, mais yooyu man du man maa koy teg.
Non, doo def loolu.
Du dëgg, waaw. Léegi toogal nga xool ko, di nga gis dinañ la won papaam kooku muy saaga ay ndey di nekk si mbedd yi di def naka su dul noonu. Kon kenn ku si nekk li nga yéene sa baay yéene ko sa bopp, moom nga war a yéene baay sa baay moroom. Ba pare internet, est-ce que xam nga jën la boo xam ne bi mu ñëwee ñun au lieu que ñu dindi yax yi jëriñoo ko, mais dañ koo booleeg yax ya yépp lekk. Moo tax lu waay jot indi teg. Lu waay jot indi teg.
Waaw.
Maa fi ëpp sañ-sañ ak maa yor buzz beeg diw yorul buzz. Man maa yore affaire yi yépp. Xoola koo fi gis mu ëpp buzz ci internet bi, xam nga kan la? Iblis lay liggéeyal. Kuy liggéeyal Iblis moo fi ëpp buzz. Parce que tey oñu sutura sëy buy waaj a tas nga nekkee lañ lañu pour mu tas. Am na xoola liñ leen di nettali ci sëy. Dañ may koy nettali ci sëy yu bëri, sëy yu bëri buy tas. Xam nga lu tax ma maîtriser ko? Damay ci célébrité yi. Damay.